Ci la ko sunu borom teg. Mu ne: bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaam ala seydina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mu ne xéewal ak mucc Yàlla na sax di nekk ci sangu sunu seydina Muhammad, Yàlla na nekk ci njabootam gu tedd ga, nekk ca saabaam ya mboole seen. Mu ne: alhamdulillahi allazi yuxyi al mawta. Maa ngi sant Yàlla ma nga xam ni moom mooy dundal aji dee. Wa huwa ala kulli shay'in xadir. Yàlla moom mooy aji attan bépp mbir. Mu ne wasalaatu, xéewal, wasalaamu ak mucc, ala seydil mursalin, Yàlla na nekk ci sangu ña ñu yónni ña, wa ala alihi ak ay ñoñam, wa saxbihi ak i saabaam, ajmain boole seen. Ama baad, mu ne ginnaaw loolu, fa min sayidina Isa ruullahi, tukkee na ci sayidina Isa ruullah, najli imaamillaahi, kadi doomi ilimaanu Yàlla ja, almaaruuf, kadi kañu xam, bil xayri, ci yiw, wal karami ak tedd, ila jamihi asxaabihi, jëm ci mbooleem ay saabaam, bayna rijaal yi, diggante góor, wa nisaay ak jigéen. Mu ne lam atruk, bàyyiwuma, ahadan kenn, baynal xaribi, diggante way jege, wal baidi ak way sori. Usallimu, maa ngi nuyu day, aleykum, ci yéen, wa ushirukum, ma leen di yëgal nag, bi anna abana, niki sunu baay day, imaamillaahi, këddi ilimaanu Yàlla ja, xattu wu fiya, faatu na. Ay li ma ci jublu, xat xaraja, génn na, mina dunya, ci àdduna, daaral fanaa yi, këddi kërug jeex, ilal axirati, jëm ca àllaaxira, daaril xaq, kërug dëgg, wal xaraar ak sax. Mu ne wax la mu xam leen annahu, niki moom, kaana yaduu, doon na woote, ilallaahi, jëm ci Yàlla, bi diinil xaalis, ci diina ju sell. Walam yakun, nekkul woon, yaduu, di woo, xadan kenn, li nafsihi, ñel boppam. Fa man kaana, képp ku nekk, yuminu, di gëm, billaahi, ci Yàlla, wa rasulihi, ak ay yonentaam, fal yacbuduhu, naka jaamu, wal yuxlis, te na sellal, ibaadatahu, jaamoom, bila ishraakin, te mu bañ koo ànd ak bokkaale. Mu ne waaye nag, wa man kaana yacbudu, képp koo xam ne da nga nekkoon di jaamu, li ru'yati abbi imaama laa, ngir sama teewuk baay, ngir sama baay Limaamu gis la, mu ne fal yatruk, na bàyyi, ibaadatahu, ak jaamoom, li annahu, ndax niki moom sama baay Limaamu dey, madaa, wéy na, madaa, faatu na, kama madaa, niki mu faatoo, allazina, ña nga xam ni, kaanoo, nekkoon nanu, min xablihi, di ko jiitu. Li anna Allaha taala qaal, ndax niki Yàlla day aji kawe ja wax na: kullu nafsin zaiqatul mawt, bépp bakken di nga mos dee. Kullu man alayha faan wa yabqa wajhu rabbika zul jalaali wal ikraam. Lépp lu fi nekk dafay jeex ba mu des sa kanamuk boroom ka nga xam ne mooy boroom màggaku tedd. Mu ne wa aydan, ba tey, ulimukum, maa ngi leen di yëgal, anna seydina imaamillaahi, niki sunu sang ilimaanu Yàlla ja, kaana yaquul, daan na wax: ana, niki man day, mursalun, ku ñu yónni laa, wa ma'muurun, ku ñu digal laa, bi tabliixi, ci jotal, wa ma balaxtukum, jotaluma leen, ilaa ma amarani llaahu, lu dul la ma Yàlla digal, bii ca moom, ilaykum, jëmale ko ci yéen, li taabuduuhu, ngir ngeen jaamu ko, muxlisiina lahu, te it ngeen sellal jaamu ga, ibaadatakum, seen jaamu, xaysu kuntum, fu ngeen fi mënti nekk. Ulimukum, maa ngi leen di xamal, anni, naka man, maa amartukum, digaluma leen dey, illa bi zalika, ndere loolu. Kon la nga xam ni fa tabarakallahu moom la Seydina Limaamu doon digle ci dundam ba mu fi jógee it, ki ko wuutu di xalifaam Seydina Isaa Ruuhullaahi nee na moom loolu day la taxaw di ko digle. Mu ne wa uusikum, maa ngi leen di dénk, Bil ijtihaadi, ci farlu, fi taatillaahi, ci topp Yàlla, wa rasulihi, ak yonentaam. Wa aqimu, te ngeen taxawal, assalaata, julli, wa atu zakkaata, te ngeen génne azaka, wa suumu ramadaana, te ngeen woor weeru koor, bi ixlaasin, ci sellal. Wa axriju, te it te ngeen génne, zakaatal fitri, asakay muurum koor, fil waxti, ca waxtu wa. Mu ne wa duumoo, na ngeen sax, ala kasrati zikrillahi, ci baral tudd Yàlla, fi kulli waxtin, ci bépp waxtu. Wa tafakkaru, ngeen di xalam, fi muhjizaatillaahi, ci kéemaani Yàlla yi, ka xalqi samaawaati wal ard, niki mu bind asamaan ak suuf, wa ma baynahuma, ak la nekk seen diggante. Mu ne wasmutu, na ngeen noppi, amaa ca la nga xam ne laa xayra fii, yiw nekku ca. Lépp loo xam ne nit ki boo ko waxee wax ji du la jural yiw, nee na na nga ca noppi. Mu ne waxaddu, na ngeen damm, albasara, xool ga, amaa ca la nga xam ni yamnau llahu nazarahu, Yàlla tere na nga xool ko. Lépp lu la Yàlla tere ci nga xool ko, nee na bu ko xool, nanga ca damm sa bët, sa gis-gis. Mu ne waxfazu, na ngeen wottu it, aljawaarixa, cër ya, minal muharramaat, ci lu ñu araamal, wal makruhaat, ak la nu sib. Mu ne wasbiroo, na ngeen muñ, li qawlihi, ñeel waxam ja, taala, kadi aji kawe. Yaa ayuha allazina amanu, yéen gaa yi gëm. Kon foofu Yàllaay wax. Asbiroo, na ngeen muñ, wa saabiroo, ngeen muñalante, wa raabitoo, te ngeen jàppoo, wa taqullaha, te it ngeen ragal Yàlla, laallakum, amaana yéen, tuflixuuna, ngeen texe. Mu ne war dawit ngeen di nangu bi qadaa illaahi, ci dogal Yàlla, washkuruhu, ngeen di ko sant, ala niamihi, ci ay xéewalam. Ndax àdduna ñaar yooyu fi nekk. Yàlla dafay dogal la muy dogal, léeg-léeg mu neex, léeg-léeg mu naqari, waaye lépp lu mu dogal rek na nga ko nangu. Yàlla it di xéewale. Mu ne waaye bu la xéewale it na nga koy sant. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle fa tabarakallahu ne jaam bi nay ñaan boroomam jamono ja mu nekkee ci xéewal, jaam bi it nay sant boroomam ci jamono ja mu nekkee ci xéewal. Kon équilibre boobu nit ki def ko war di dund. Fa nga nekkee ci xéewal, ñaanal sa boroom.